Li dox digg suñu diggante ak xalifa bi nag mooy Abdou Diouf a ko def. Wax desu ko denc. Abdou Diouf moo yebal fii gendarme daal di ko génne sunu kilifa teg ci pénc mi ak bagage bi, bàyyi fi gendarme yi lu war a mat 2 mois, 60 guddi ñu di leen garder. Bëgg nangu kër gi, te kër gi sax bàyyi ko moom moo ko def ngir boppam ak njabootam. Mëne su la yor xilaafa 10 at, ñaata at? 50 at nga yor ko xilaafa ak ñett. Sa taaw yor 20 at ak lan ak juróom-ñaar, yaa ko xam. Beneen doom ba ca toppaat yoraat xilaafa 15 at. Waaw, nga jur 12 doom, jur ca ñaari xalifa te amoo kër. Xel nangu na loolu. Lii moo dox suñu diggante ak sëriñ bi. Macky Sall bi nag, bi mu dikkee, taxawu ni Abdou Diouf taxawee woon. Abdou Diouf introsé nañu ko ca jamono yële, ni ko lii ci sa xilaafa la xewe. Mu ne dañ maa jox renseignement bu wérul. Waaye maanaam su fekkente ne defet dafa am, ñu juumloo décret ba def décret ci loo xam ne li yoonuwul, décret moo fa mën a dellu defaraat ko, wala keneen ku fa mën a demee da nga ca néew doole. Lii moo guddal affaire bi. Kilifa yi fi jaar yëpp, jóge ci Abdou Diouf ba ci kan, Ablaye Wade, ba ci Macky mii, kenn ku ne bi nga dikkee da nga ne moom mbir du ma ci dugg. Nu néew doole ci lii ba pare. Bañ ko defee pare, dañoo tëj tribunal yi. Abi Thiam dafa dàq ko gouverneur yëpp, dàq ko préfet yëpp, dàq ko ñëpp la dàq ko ni léegi bu leen ci dugg. Nu néew doole. Ma jóge fi dem ci Aji Abdou Aziz, suñu Abdou waxuma dëgg. Abdou ne Assane, ma ne ko ah, mu ne ma kër googu ku fa jëm si, ma ne ko ah, mun ma teraanga la nga di ko indi, waaye kër gi kenn du ko nangu ci seen loxo. Ba mbir ma mettee ba nu delluwaatee, Aji Abdou dani Assane, bu ngeen demee toog leen te muñ te mënee su la xeex ak bor. Ab Habib Thiam moo jël seen kër bàyyi te woo naa ko ba mu toog ci sees bii. Ma ne ko gone yi dellu seen kër gi, ñoo ko moom te nangu te mënee su la xeex bu dem leen ngeen muñ. Nu daal di ñibbisi ci kër gi, réew sunu saalu bàyyi. Nu ni mun noo xeex ak bor, sunu bakkan da ci des, kenn duñ dee. Nu daal di ñibbi, kenn ku ne toog. Ñu indi logement sociaux, muy da koy def ci kër gi. Loolu mooy yaat ay wi. Logement sociaux bi war nañu sëñ bi ñetti place, place bu ci nekk logement sociaux bi xëy na mu ni kër gi dong te bakkan la ci gar. Nu gar ci suñu bakkan itam. Lii moo ko guddal. Wax kenn du ko junj te doo ko eggale, ñu war a xam duñu xam. Yéen journaliste nag, dama xaw a jaaxal mooy da ngeen di jël waxi nit ba pare, la ko gën a intéressé bu ngeen demee coppate ko teg fee ne wërta jib. Te itam li war a am, su fekkee li ñu war a xam, su fekkee xamuñu ko, lu muy jëriñ dara. Lii rek moo ci ay dara nekku fi, benn ay nekku fi. Président li mu mën a def, def na ko. Fi mu jëlee Thiénaba ak fi mu ko yóbbu, nun ñëpp teg nañ suñu bët, àddina teg nañ ci seen bit. Ku sikk président na nga seet la nga séq ak moom, waaye bu ci tudd Amary Ndack, dañuy boole Macky Sall ak Amary Ndack mooy solution am déet? Non de, la ñuy boole Macky Sall ak Amary Ndack, am Macky Sall duñ ko bàyyi.